أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله الذي شرف الكون بطلعة سيد البرية، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد بن عبد الله، وآله وصحبه وخلفائه ذوي الفضل والمزية. إخوة الإيمان والعقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yu tedd yi, ginnaaw ab diir bu xaw a yàgg boo xam ne déggante amu ci ci ëtt bi nga xam ne ñoo ko bokk, mu di ëttu lislaam, ñu tudde ko fii rihaabil islaam, nga xam ne njabootu sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah alayhi afdalu salawaati wa azka taslimaat ñoo ko bokk. Ki dëkk fii ci biir Sénégal, di dund ci suufu Sénégal, asamaanu Sénégal tiim ko, muy noyyi ngelawal Sénégal, ak ka dëkk ca Gambie, ak ka dëkk ca Mauritanie, ak ka dëkk ca Mali, ci gàttal ki dëkk Afrique, ak ka dëkk ca Asie, ak ka dëkk ca Europe ak Amérique, te nangul Yàlla ne moo ko bind, nangul ne sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam Yàlla moo ko yónni, mu fas ko ci xolam, làmmiñam di ko tudd, di ko dund ci ay cëram. Ñooñu bu seeni couleur bokkul, seeni langue bokkul, seeni aada bokkul, seeni culture bokkul, seen xadaara bokkul, ñoom ñépp am na baat bu leen takke, moo di baatu laa ilaha illa Allah, sayyiduna Muhammadun rasulullah. Mu di baat bu gàtt boo xam ne lambu na mboolem buum yi nga xam ne moo takke diggante suñu borom subhanahu wa taala ak jaamam yi nga xam ne moo leen bind, indi leen ci kaw suuf ngir ñu wéetal ko, jaamu ko, jox ko li mu moom. Mbokk yooyu yépp nag, fépp fuñ mën a nekk, ñi ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaye di jiital ci nuyoo bi suñu kilifa yu tedd yi nga xam ne ñooñu jiite ci wàllu diine, ñooñu jiite ci lislaam bi, ñooñu jiitu ci ëttu mbaax ak ëttu yiw, mag ñu ci, jur ñu ci, yar ñu ci, jàngal ñu ci. Lu ci manqué ci ñun la, waaye du ñoom. Tey ki nga xam ne moom la Yàlla teg ci boppu njaboot gi, mu di xalifa bi, di Sëriñ Babacar Mouhamadul Mansour, xalif général de Tijane, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla tëbb ko wér, tëbb ko kattan, mottalil ko ay yéeneem ak ay naalam ak ay mébétam, ak mébéti way juram, ak mébéti ay magam, waaye ak mébéti ay rakkam, te ka ca jiitu tey topp ci ginnaawam, mu di Mawlaana Cheikh El Hadj Malick Abdoul Aziz Dabakh ak ay rakkam, muy Sëriñ Babacar Abdoul Aziz, Cheikh Mouhamadul Mansour, Cheikh na Ahmad Tidiane Cherif ak seeni rakk, ak képp ku maam Cheikh El Hadj Malick jaboote, muy jarbaat, muy sët, muy njabootu xol, di njabootu ruux, ak foo mën a nekk, nuyoo bi ñu ngi koy teg ci loxo xalifa bi, mu teg ko ci sa loxo. Waaye itam mbokk yi, di nuyu kilifay lislaam bi yépp, fàttewuñu alu bayti rasuli sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne lépp ñoo ko moom. Qul laa asalukum alayhi ajran illa al mawaddata fi l qurba. Cofeel lañ leen amel, worma lañ leen amel, teraanga lañ leen amel, tedd nga itam lañ leen amel, ndax seen maam moo toll noonu ci diine lislaam. Liggéey itam liggéey bu rafet boo xam ne ñun ñii fekke wuñu jamonoom, waaye ku ci nekk boo yëgee ak boo yëgul Yaa ngi suturluwu, yaa ngi kerlu, yaa ngi kepparlu ci keroog sallallahu alayhi wa sallama ak teraanga yi nga xam ne moom la Yàlla jàll jaarale ci loxoom, te benn gënu cee màgg nicmatul imaani billah, gëm Yàlla. Buum yi nga xam ne seytaane mi ngi koy jéem a yeew ci sa jëmm, fas yéene laa fotong ba nga ne ngodd ba dox sa digganteeg jaamu sa boroom, buum yooya sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam moo ko dog ba saw yaram sawar ci jóg jaamu Yàlla, sa làmmiñ sawar ci tudd Yàlla ak wax lu baax, say tànk sawar ci jóg ñu ne allahu akbar nga dem julli ji, wala ñu wooteel Yàlla nga dem wuy ji. Sa xol mën a nangu, sa xel mën a nangu ñu laaj la ci wàllu Yàlla nga génne joxe. Ka tax nga am loola, Yàlla mi ngi ko jaarale ci sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ka tax nga nite ba doo agressé nit, doo rey nit, doo blessé nit, doo yàq doomu aadama, doo dog mbokk, doo yàq pénc, doo yëkkati kàddu goo xam ne soo ko waxee pénc mi ne ndo ku tëdd doo nelaw. Ka tax nga mucc ca loola, kala ca yar ba nga yëg mbaax ci yow gu dox sa digganteeg li seytaane bëgg ci yow, kala jàppale ca loola du kenn ku dul sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam, mi nga xam ne moom la Yàlla ci yónni ci ñun rahmatan wa hidayatan lil alamin. Di nuyu njabootu Cheikh na Tidiane Chérif bi fi nekk radiyallahu anhu, Chérif Abdul Muttalib ak kilifa yi mu ko seqal yépp, njabootu maam Cheikh Alhaji Omar Al Fouti, muy Cerno Mouhamadul Bachir Tall di xalifa bi, di doomam, di xadimul xadrati Cerno Madani Muntaqa Amadou, di njabootu suñu maam Alxaaji Rawxaan Ngom, di njabootu suñu maam bu Naama Kunta, di njabootu borom Cenaba, di njabootu suñu maam Cheikhul Xadim, di njabootu suñu maam Alxaaji Abdullahi Ñas, di njabootu Alaaji Amad Baro fa tabarakallahu Mbuur ak Madina Gunaas, di njabootu Jàmbalaay, di njabootu Cees suñu maam Alxaaji Ahmad Baro Njegen. Mbokk yi, ci gàttal, di njabootu Mawlana Cheikhul Xaaji Mouhamadul Haadi Touré radiyallahu taala anhu, di njabootu lislaam bi yépp. Mbokk yi, ña ca Fuuta, ña ca Ndar, ña ca Kajoor, ña ca Bawal, ña ca Waalo, ña ca Casamance, ña ca Gambi, ñi nekk fii ci Cap-Vert ak fu jullit mën a nekk ci biir Sénégal wala mbokk, ñi ngi lay wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen ndokkeel mbokk yi, di ndokkeel suñu bopp ci at mii nga xam ne moom la ñu génn, mu di 1444. At mi wéy na, ay fanam dem na, ay weeram dem na, ay waxtoom dem na, ay semainam dem na, ay heure am dem na, ay minutam, ay secondam, lépp dem na. Beneen at la ñuy wax, mais 1444 dem na. At moo xam ne itam nag, même bu demee itam, la at ma ëmb ci ay événement, nit ku baax ku nekk wala nga am xel mu rafet, yaa ngi toog di fàttaliku événement yi nga xam ne bii moom la at mi ëmb, la ca neex ak la ca naqari. Am na ci ñoo xam ne ñàkk nañ ci seen bakkan, wuy ji nañu seen boroom. Am na ci ñoo xam ne am nañ ci ay gàllankoor, ay xeeti feebar yoo xam ne topp na leen ci. Am na ci ñoo xam ne ngelaw dugg na leen ci. Am na ñoo xam ne tibb nañ ci seen tànk. Am na ñoo xam ne dogal nañ leen ay reen. Am na ci ñoo xam ne nitu safaan dox nañu seen diggante ak seen njaboot, yàq ci lu bare bare bari. At la moo xam ne ràññeeku na ak ay catastrophe ci wàllu jaww ji, ci wàllu jéeri ji ak ci wàllu ndox mi. Suñu doom yu bare bare bari jël nañ ci gaal jóge Sénégal ne ñi ngi dem Espagne, Yàlla dogal li mu dogal, ñu des ci biir ndox mi. Nangami junni nit yoo xam ne bii ci recensement yi nee nañu des nañ ci biir ndox mi. At la moo xam ne ràññeeku na ñàkk ci ay soppe, ñàkk ci ay wayjur, ñàkk ci ay mbokk, ñàkk ci ay dëkkandoo, ñàkk ci ay xarit.
Ñii accident moo leen yóbbu, ñii tëdd nañu yeewuñu, ñii feebar moo leen yóbbu. Am na ci ñoo xam ne dara jotu leen, waaye seen àpp moo jot, Yàlla woo leen. Wa li kulli ummatin ajal, walan yuwaxxira Allahu nafsan ida jaa ajaluha, wallahu xabirun bima taamaluun. Am na ñoo xam ne bayoon nañ ci seeni tool te góobuñu. Am na ñoo xam ne picc yi ñëw nañu lekk seen tool. Am na ci ñoo xam ne ay gunóor a ñëw yàq lañu bayoon. Am na ci ñoo xam ne inondation moo ñëw envahir, inondé seen ndox moo ñëw inondé seeni kër. Ba léegi ñu ngi ci biir ndox mi, amuñu fu ñu dëkk. Environnement ba ñuy dund setul, seen njaboot a nga feebar, ñoom ña nga feebar, amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu dunde. Te ñooñu ñëpp, mbokk yi, poids lañ ci kaw société bi. Penc mi war leen a bàyyi xel, war leen a tàllal loxo ndimbal. Ñooñu ñëpp, mbokk yi, ñu ngi leen di masawu ci at mi nga xam ne dafa passé. At la moo xam ne am na ci ay événements sur le plan politique yoo xam ne bii tey ba àddunay tukki, ku baax ku nekk, ku am yëg-yëg ku nekk doo ko fàtte. Bakkan yi nga xam ne bii rot na ci, kër yi nga xam ne tàkk na ci, barab yi nga xam ne yàqu na ci, lépp mi ngi ci biir mémoire yi. Te insha Allahu taala ba keroog ñuy tasee suñu Boroom, kenn du ko fàtte. Am na ñoo xam ne bii téye nañ leen ci, ñii ñi ngi ci prison yi. Am na ci ñoo xam ne, macha Allah, génn nañ ci réew mi. Am na ñoo xam ne yàqule nañ ci lu bare bare bari, ñoo xam ne seen liggéey ci la yàqoo, ak leneen ak leneen ak leneen. Mooy événement yoo xam ne bii, mbokk yi, ku ko fàttaliku rek sa xel rët, nga tiit, daw dellu ci Yàlla, tuub, ndax fekke muccul. Ñu dund événement yi ci mbedd mi ak ñi nekk ci biir kër yi te bokkuñ ci, ñépp ñoo ci bokk wàccuwaay, ndax ci suufu Sénégal la xewe. At moo xam ne bii liñ ci tooñ Yàlla bari na, liñ ci def luñ warta def bari na, liñ ci wax luñ warta wax bari na, liñ ci déglu luñ warta déglu bari na. Yàq nañ ci deru nit, tuumaal nañ ci nit, enregistrement yoo xam ne bii tey, bu génn rek nga ne bii moo gën a ñaaw bi ci des, ak leneen ak leneen ak leneen ak leneen. Xotti xorma am na ci, tudd ci ay nit, tuumaal leen, teg ci seen der lu ñaaw, dugal ko ci biir réseaux sociaux yi, ak leneen ak leneen ak leneen. Xotti xormay suñu Boroom, di wax ci diine loo xam ne bokku ci. Dema dema dem bay saboote Alquran, dema dema dem bay ñàkke teggin sallallahu alayhi wa sallam ak njabootam ak góoru Yàlla yu baax yi, ak leneen ak leneen ak leneen. Xas nit, tuumaal nit, xuus ci xormay nit ñi, lekk alalu nit ñi itam ci caaxaan. Yooyu yépp, mbokk yi, at mii ñu passé di 1444, at la moo xam ne fees na dell ak ay souvenir yi neex na, mënees na koo nettali. Am na ci yoo xamante ne bi naqari na, kenn mënu koo nettali. Xanaa dañuy ñaan Yàlla moom mi nga xam ne nee na am na mbaax gu toll ne lu bàkkaar rëy rëy, boo taxawee ci ëttam, boo tuubee mu jéggal la, soo baaloo mu baal la, boo yërëmtaloo mu yërëm la, soo jéggaloo mu jéggal la. Xanaa ñu taxaw ci buntam ne ko: yow Yàlla, yow mi nga xamante ne bi yaa màgg te yaa tedd, yaa kal asamaan ba daanuwul, suuf yaa ko tàllal ba noppi teg ci ay montagne yu dëgër, ndax rek mu bañ a baj baji ci suñu kaw. Yow mi nga xam ne bii yaa kal globe terrestre bi muy daw di wër boppam, di daw di wër jant bi guddeeg bëccëg di ci bàyyi ko, weer wi, amul dara ci àdduna loo xam ne bii mi ngi taxaw. Wa kullun fi falakin yasbaxuun. Suuf si boo ci toogee nii, buñ nee la mi ngi daw, doo ko mën a gëm, waaye mi ngi daw di wër boppam, mi ngi daw di wër jant bi. Tabaarakallahu. Wa shamsu tajri li mustaqarrin laha, dalika taqdirul aziz al alim.
Wal qamara qaddarnaahu manazila xatta aada kal urjuni al qadim, la shamsu yanbaghi laha an tudrika al qamar wala leylu saabiqu nahaari wa kullun fi falakin yasbaxuun. Mbokk yi, Yàlla Yàlla la, jekku na àdduna. Waaw, jekku na àdduna. Li nekk ci kaw min nujumin wa kawaakiba wa min majmuatin shamsiyatin wa min majarratin. Ah, tabarakallahu, kenn xamul kamiya ba naka la toll. Lépp Yàlla saytu ko. Ku ci nekk yaa ngi jaar, yaa ngi daw ci orbite boo xam ne doo ko wàcc, kenn du laal sa moroom. Ba àdduna de àdduna ba léegi Yàlla téye loola ci nguuram, te wala yauduhu xifzuhuma wa huwa al aliyu al azim. Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayum, laa taaxuduhu sinatun wala nawm, lahu ma fi samawati wa ma fi l ard. Buur boobu nga xam ne nag, moo ñu fi indi, moom la ñuy taxaw ci buntam di ko ñaan. At mi passé, mbokk yi, mu di 1444 ci bi sallallahu alayhi wa sallama bàyyi ko Makka ñëw Madina. Ñu bari sax dañu yaakaar ne ci njëlbeenu Muharram la woon, ci njëlbeenu tam xarit, waaye déedéet, ci li gën a wér ci Rabiul Awwal ci la gàddaaye woon. Waaye bi Seydina Omar ñëwee radiyallahu anhu di wutal jullit ñi ak taqwim, muy calendrier musulman, ci lañ jël as-sana al hijriya, at mi alayhi salaatu wasalaam gàddaaye woon Makka, rawale diineem, ñëw Madina. Waaw, muy at mu symbolique ci dundu lislaam, at mu symbolique ci daawa bi, te ci ndigalal Yàlla la ko def. Fa tabarakallahu, avant muy dem, ñi mu am ñëpp yebal na leen, jiital na njabootam, jiital saxaaba yi, ñu dem ba installé, ba lépp pare, ba ñu defaral ko terrain bi ba mu baax, mu door a ñëw alayhi salaatu wassalaam. Waa Madina teeru ko, bége ko. Waaw, donte am na ci ñoo xam ne bii xëy na seen xol am na lu ci nekkoon di ñëgg-ñëggi, yàq lu bare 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 ci daawa bi, waaye rek terewul wa yaba allahu illa an yutimma nuura wa jaala kalimata alladina kafaru sufla. Waaw, ña weddi woon Yàlla seen baat moo mujj féete saw, féete suuf, waaye wa kalimatullahi hiya al ulya, baatu Yàlla moo mujj féete kaw. Te ku fekke keroog ba sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam ànd ak saxaaba yi di ubbi Makka, li mu àndal ci ay saxaaba, ba ñu ñëwee ba sang bi jox Bilal, sayidana Bilalan radiyallahu anhu, ne ko yëgal ca kaw nga nodd, loo xam ne musta yomb. Fitnaal nañ leen fa, xatal nañ leen fa, sonal nañ leen fa, ba ñu gàddaay bàyyi ko Màkka ñëw Madina. Tey ñëw na, dellu si na, dëgg rek mooy mujj. Ba mu paree mu ne leen nag, bis nekk tey lan ngeen yaakaar ne moom laay seq ak yéen? Ah, ñu ne ko ñun daal xam nañ ne lu baax rek, anta axun karim wabnu axin karim, xam nañ ne yow daal mbokk mu tedd nga, mbokk mu baax nga, mbokk mu am teraanga la, doo fayonte kenn, te itam doomu mbokk mu baax nga. Mu ne laa tasriba alaykumul yawma idhabu antum fa antumu tulaqa, dem leen, yéen ñëpp libéré naa leen, du ma ci topp kenn, du ma ci fayonte ak kenn, may naa leen jàmm. Fa tabarakallahu, loolu la Sayyiduna Muhammad dund ak waa Makka, loolu la dund ak waa Madina, muy événement yu am solo. Yàlla dogal na itam, mbokk yi, at mu bees mi ngi tàmbali tey, mu di 1445 ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, 1445 ci bi alayhi salaatu wa salaam gàddaayee Makka ñëw Madina. Kon jaadu na, Yàlla na, rafet na, mbokk yi, ñu ànd ak yéen ndokkeel suñu kilifa yu tedd yooyu ma wax, ndokkeel umma islamique bi yépp, ñaan suñu borom subhanahu wa taala at mu bees mii muy dugg, ni at mi beese, sunu lépp Yàlla na beese noonu. Yàlla na nekk at moo xam ne yugayiru llahu fiihi axwaalana, Yàlla dana ci soppi suñuy mbir, min xaalin ila xaalin axsan, ñu jógee ci xaal dem ci xaal boo xam ne moo gën a rafet. Ñaan suñu borom mu bégal ñu ci ñun ñépp. Yàlla nañ ci Yàlla bégal ci loo xam ne danañu kontaan loo, min sixatin, Yàlla nañ ci Yàlla may wér. Ñi nga xam ne bii ñi ngi amee jàngoro, Tëdd ci lalu hôpitaux yi, ñi nga xam ne ñi ngi ci biir kër yi, feebaru arthrose yi, feebaru sciatique yi, feebaru tension, feebaru diabète, feebaru rhumatisme, feebar yi nga xam ne dana wér ak yu dul wér yépp, lañ ca xam ak lañ ca xamul, Yàlla xam na ko. Ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko Yàlla teggil ñun ñépp mbokk yi. Yomb na Yàlla de, yomb na Yàlla de, te Yàlla buur bu baax la mbokk yi, buur bu am yërmande la, buur bu am ñeewant la, buur bu tedd la, wallahi alazim. Yàlla nañ ci Yàlla may mucc ci pexe képp koo xam ne kii da nga tëral ay plan, da nga tëral ay pexe pour jëme ko ci sa moroomu nit, pour yàq ko. Ñi ngi ñaan Yàlla kooka Yàlla ko Yàlla musal, te yow mi ko xalaat sax ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla génne safaan booba ci sa xol te def ci lu baax, te mooy yéene ñépp jàmm. Yàlla may ñu ci itam xol bu mucc, xol boo xam ne dana sell ci ngëm Yàlla, fees dell ak ngëm Yàlla, fees dell ak sopp sallallahu alayhi wa sallam ak njabootam, ak képp kuy wax ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ñi ngi ñaan Yàlla itam, yal nañ Yàlla jañal lépp loo xam ne daf ñuy lor. Crise bi am ci àdduna bi, ci wàllu dund, ci wàllu économie, ci wàllu finance, inflation bo bi nga xam ne moo am ba tax prix di yéeg ci marchandise yi, ci liñ war a lekk, ci dëkkuwaay yi, ci wàllu transport. Ñi ngi ñaan Yàlla jafe-jafe yooyu yépp mbokk yi, yal nañ ko Yàlla bokk teggil. Lépp luy xeetu feebar, lépp luy xeetu handicap, yal nañ ci Yàlla boole musal. Yal nañ Yàlla musal ci lab, yal nañ Yàlla musal ci lakk, yal nañ Yàlla musal ci ayu weñ, ayu ndox, ayu ngelaw, ayu doj, luy bafungu, luy raam, lu am tànk, lu amul tànk, lépp luy lor doomu aadama. Ci barkeeb audu bi kalimatillahi tammati min charri ma xalaq. Ñi ngi ñaan Yàlla ci barke at mu bees mii nga xam ne mi ngi door a dugg si, muy 1445. Ñi ngi ñaan Yàlla yooyu yépp yàlla nañ ko Yàlla boole teggil. Yàlla nañ Yàlla musal ci alku, yàlla nañ Yàlla musal ci bépp jàngoro buy wér ak bu dul wér, yàlla nañ Yàlla musal ci ndokk noonu, yàlla nañ Yàlla musal ci gàcceeg àdduna ak gàcce laaxira ak sutura bu xawee ko. Yàlla nañ ci Yàlla boole musal mbokk yi, ñun ñëpp, ñun ñëpp, tabarakallah. Yàlla nañ Yàlla sawaral sunuy cër ci topp Yàlla, tudd suñu borom subhanahu wa taala fu ñu toll, di ko tudd, di ko bàkk, di ko kañ, ndax ndigal la. Yaa ayyuha alladina amanu, yaa ayyuha alladina amanu dhkuru llaha dhikran kathira wa sabbixuhu bukratan wa asila. Di tudd Yàlla ndax dafay dundal xolu jaam bi, di jàng alquranul karim, di bari lu ñuy jéggulu suñu borom te moo di istigfaar, di bari lu ñuy tudd Yàlla, asmaullahi alxusna. Qul udu llaha aw udu arrahmana ayyamma tad'u fa lahu al asmaau alxusna wa lillahi al asmaau alxusna fad'uuhu biha. Ya rahmaanu, ya rahimu, ya raqibu, ya gafuuru, ya shakuru, ya daaficu, ya daaru, ya maanicu, ya jabbaaru, ya muhayminu, ya qudduusu, ya salaamu. Ah, turu Yàlla yaa ngi noonu de, boo ci jàpp rek te Yàlla tax, ah, Yàlla mën na laa defal la nga bëgg, ndax moo ci joxe ndigal ne ay turam a ngi noonu, nañ ko ci woor, nañ ko ci ñaan. Ñu ngi ñaan Yàlla at mi mbokk yi, yal na ko Yàlla def muy at moo xam ne danañ ci sawar ci jokk sunu mbokk, lépp lu ci dogoon ñu mën koo jokk te defaral ko, defar ko ba mu jekk, rafetal ko. Yàlla nañ ko Yàlla boole defal. Yal na ko Yàlla def muy at moo xam ne bii itam danañ ci jokk rafetal jëme ci sunu ay wayjur ñi nga xam ne jot nañoo jiitu. Yal na Yàlla yërëm leen, Yàlla bu leen Yàlla topp dara, yal na Yàlla def laaxira muy seen noflaay bi barakati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Di leen ndokkeel mbokk yi, ndokkeel suñu bopp ni ma ko waxee ci at mu bees mi nga xam ne tey weeru muharram di weeru tam xarit moo ko tàmbali. Waxoon naa leen ne leen buñ ne al aam al hijri tàmbali na, namuñ ci ne sallallahu alayhi wa sallam qad haajara fi nafsi al yawm. Déedéet, Du càggee nag ci bis bii la gàddaaye woon, ndax al aam al hijri mi ngi tàmbali ci weeru muharram, te gàddaayu sallallahu alayhi wa sallam ci li gën a wér ci wax yi mi ngi am ci 12 fan ci weeru gàmmu, rabiul awal. Waaye sayyidina Umar ibnu Xataab radiyallahu anhu indama araada an yuassisa taqwim al hijri ixtaara xadatha al hijrati nabawiya. Ñu demee ba bëgg a taarixal defar calendrier musulman, ci la jël gàddaayu sallallahu alayhi wa sallama tàmbalee ko mu nekk calendrier jullit ñi. Ndax alhijratu nabawiyatu di gàddaayu sallallahu alayhi wa sallam événement bu déterminant la ci taarixul islam. Kon jaadu na sax bis bii bu ñëwee ñu fàttaliku ci gàddaayu sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk waar ci ñun, ñu jël ci ay leçon, war cee gàddaay lépp loo xam ne bii baaxul, lépp loo xam ne mooy Yàlla la, lépp loo xam ne bàkkaar la, moo xam fen la, moo xam jëw la, moo xam soxor la, moo xam kañaan la, moo xam dog mbokk la, moo xam naw sa jëf la, moo xam xeebaate la, moo xam bëgg daraja la, moo xam gàttañlu la, moo xam xeeti feebar yi nga xam ne yépp dafay gàllankoor doomu aadama. Ni sallallahu alayhi wa sallam gàddaaye woon Makka ñëw Madina pour dundal diineem, ñun noonu la ñu war a profité ci occasion bi, gàddaay lépp loo xamante ne bii dafay tardel doomu aadama ci kuréel yi nga xam ne moo am ci wàllu politique, ci wàllu syndicat, ci wàllu diine, ci wàllu tariqa, dégg nga, ci wàllu dëkkandoo, ci wàllu waaso. Yooyu yépp mbokk yi, occasion bu rëy a ngi nii pour ñu jéem a defaraat suñu bopp, jéem a tàmbaliwaat dund gu bees, xam ne at mi passé passé la, la ci rëcc rëcc na, ñu jéem ko dabaatal ci at mu bees mi, mu nekk at mu bees taq. Ñu fexe ba góorgóorlu buñ ci duggee bàkkaar. Su bàkkaar mënta ñàkk itam na néew, su mënta ñàkk ba ay ba tam ba am, ñu daw tuub dellu ci suñu borom subhanahu wa taala. Bu ko defee ñuy waxtaan ak njaboot gi, di leen nettali dunduk sallallahu alayhi wa sallam ci biir Makka lam fa daj, jàngal ko njaboot gi, waaw, ñu xam ko, xam kan mooy seen yonent, xam itam weer wi li ci nekk ci ay ngëneel. Mu di weer woo xam ne weer wu rëy la, tam xarit bi ñuy xaar mu di fukkeelu fan bi. Te insha allahu taala, comme que tey la benn fan àllarba, àllarba ba àllarba, alxames moo di taasu'a, ajjuma moo di ashura. Waaw, mooy bis bi nga xam ne ci la Yàlla musala woon sayidana Muusa alayhi salaam ca Firawna, labal ca itam Firawna, macha allah. Bis bi nag, at mii nag, li ci gën ci liñ koy teeroo mbokk yi, moo di ku ci mën a woor weer wi nga woor ko, muy weeru muharram. Faqad su'ila annabiyu sallallahu alayhi wa sallam an afdali siyaami ba'da shahri ramadan, fa qaal: afdalu siyaami ba'da ramadan shahrullahi almuharram, wa afdalu salaati ba'da alfaridati salaatu lleyl. Bi ñu laajee sallallahu alayhi wa sallam ne ko ban koor moo gën ginnaaw woor weeru koor, mu ne afdalu siyaami ba'da ramadana shahrullahi almuharram. Koor yépp bi ci gën ginnaaw woor weeru koor mooy woor weeru tamxarit, te moo di weer wi ñu nekk. Donte nag du farata, waaye ku ko mën a def itam nga def ko, ku ko mënta def itam lu bon bon bu tamxarit ñëwee te moo di fukkeelu fan bi nga woor ko boole ci juróom-ñeenteeli fan ba. Wa afdalu salaati ba'da al faridati salaatu leyl. Naafile yépp bi ci gën maanaam julli yépp bi ci gën ginnaaw boo jullee sa farata ba noppi moo di naafile guddi. Wa laqad thabata an annabiyi sallallahu alayhi wa sallam fadlu siyaami yawmi ashura. Sax na ñu jële ci sallallahu alayhi wa sallama woor bisu tamxarit te mooy bisu fukkeel bi, almuwaafiq lil aashir min shahri muharram, moo tombeek 10 fan ci weeru muharram. Qaala sallallahu alayhi wa sallama: siyaamu yawmi ashura axtasibu ala Allahi an yukaffira assanata allati qablahu. Woor fukkeelu fan bi, maa ngi rafet njort ci sama borom ne dana kafaara at mi nga xamante ne bii moo ko jiitu woon. Loolu rek mbokk yi moo doon kàddu yi nga xam ne moom lañ bëggoon a yëkkati, ndokkeel leen ci at mu bees mii nga xam ne dañoo bëgg jullit bi jéem a taxaw an yatawaqafa al muslimu maa nafsihi fi bidayati aamin jadidin Di yatafakkar, mu xalaat ci, fexe ba at mii gën a rafet at mi passé woon. Waaw, wa yuxaasiba nafsahu ala taqsirihi, mu jéem a régler boppam ci gàttañ lu bépp boo xam ne defoon na ko ci at mi passé. Li tax moo di fal insaanu sa yuxaasabu ala kulli kabiratin wa sagira, lépp lu mën a def, moo xam lu mag la wala lu tuuti la, Yàlla dana ko régler ëllëg. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min xayrin muxdara wa ma amilat min suu'in tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan baida. Ñi ngi ñaan Yàlla, mbokk yi, ñay teer yi ëllëg ci seen boroom ànd ak teerin bu rafet, ànd ak tiyaaba yu bare bare bari, ànd ak yiwu bare bare bari, mucc ci bàkkaar ak mooy Yàlla ak tooñ yu bare bari. Ñun ñépp, mbokk yi, xaj nañ ci ginnaaw Yàlla, yal nañ ko Yàlla boole defal. Yaa rabbal alamina, yaa arhamar rahimina, ñi ngi lay ñaan Yàlla boo ñu toppee sunuy bàkkaar ak sunuy ñaawteef. Laa tuadibna bi dunubina wala bi dunubi gayrina wala bi ma faalahu sufahaau minna. Bàkkaar bu ñu def wala bu keneen def wala koo xam ne kii xelam melul na mu war a mel mu tooñ, ñi ngi ñaan bàkkaar yooyu yépp, yow Yàlla, Yàlla boo ñu ko jàppe, Yàlla boo ñu ko toppe. Ñi ngi lay ñaan kay an tuamilana bi mahdi fadlika wa judika wa karamik. Yàlla na nga jëflanteeg yow, Yàlla na nga jëflanteeg ñun, yow Yàlla, ci ni nga toll ci sell, ci mbaax, ci teraanga, ci yërmande, ci jéggale, te bañ a xool ñun ni ñu toll ci taq, tilim, tooñ, rëy làmmiñ ba noppi ñàkk jom. Yàlla koo rek la jàpp. Ñu ngi lay ñaan nga jéggal ñu sunuy bàkkaar, ñu ngi lay ñaan nga baal ñu, waaw, feesalal ñu sunuy xol dell ak cofeel ci sallallahu alayhi wa sallam. Bàkkaar buñ mas a def, moo xam guddi la wala muy bëccëg, noor la wala muy nawet, fii la ak fuñ ko mën a def ci gox àdduna yi, ñoo ko tey wala teyuñu ko, guddi la wala muy bëccëg, ngoon la wala muy suba, ñu ngi lay ñaan yow Yàlla, bi mahdi fadlika wa juudika wa karamik, Yàlla nag ñu ko jéggal te effacé ñu ko, ba bu ëllëgee bu ñuy teeri ci sa kanam muy nekk teerin wu rafet, suñuy balance mën a diis, suñu téere itam buñ koy nangu ñu nañ nangoo ko suñu ndeyjoor. Loolu lañu lay ñaan yow Yàlla, ci sa barke soppe bi sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.